Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doree tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek directeur Abdourahmane Diouf doon na ko amal foofa ca diwaan bu Thiès ngir xool rek chantier ya. Mbir mu nu mel nag daal dinañ koy amal rek ni ki 17 ci weeru mai bi ñu génn. Moom jëwriñ bu ñu dénk rek njàng mu kawe yi mu ngi woon ca diwaan bu Thiès. Bu ñu jógee foofu nag, dañu usle réew bu Kinshasa, ginnaaw bu ñu fa nemmeekoo ñetti doomu aadama yoo xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci attaque bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def jëmale ko ci vice premier ministre bi di woy ci turu Carmel. Ñu daal di koy jeexale kat nemmeeku bi nga xamante ne rek kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy amal, ànd ci ak directeur bu cabinet ak directeur général bu Dakar Dem Dikk. Mu doon amal nag ak tukkib nemmeeku boo xamante ne rek doon na ko amal nag ci mentor politique professeur bii di Ibrahima Fall ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sëriñ ci ak papaam ku ci mel ni Moustapha Sy. Mbir mu nu mel nag dinañu koy yaatal rek ci biir xibaar yi, comme nañ leen ko waxee woon nag ci bopp xabaar yi. Ki nga xamante ne rek moom mooy son directeur Abdourahmane Diouf, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay amal ab tukki pa nemmeeku nag niki aljuma yemoo 17 ci weeru mai. Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi ak recherche ak innovation di Abdourahmane Diouf daal dinay def nag ab tukkib nemmeeku ci école enseignement supérieur yëpp, rawatina nag ci université Iba Der Thiam ba nekk ci Thiès. Ci kanamu autorité universitaire yi nag, moom daal dinay yëkkati kàddum rek ci plan d'action bu urgent bi nga xamante ne rek war nañ ko adressé ñeel nag défi yu ñu war a yëkkati, lu ci mel ni logement, problème restauration, nu ñu daal di jeexal rek chantier bi nga xamante ne rek dooroon nañ ko ci boobule université. Kii di Abdourahmane Diouf daal dinay souligner nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek daal dinay am foofu, waaye nag naka la ñuy def rek ba saafara ko. Moom nag nekk ay kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy yitteel, mu nekk nag li nga xamante ne rek moom mooy infrastructure, lu ci mel ni nag bërëb yi ñuy tëddee ak pavillon yi ak restaurant bi. Ci mbir mu nu mel daal dina yëkkati ay kàddoom rek ñu ne daal fas yéene na def kéemtu lay kattanam ak lépp loo xamante ne mën na ko rek ba daal di ci indi nag ay solution. Mu daal di koy dëggal, mu nekk réponse boo xamante ne rek yëkkati na ko foofu ca université bu Thiès ci capacité bi nga xamante ne rek moom lañ yore yooyu les gestions ak acteurs yi. Ba tey jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng mi ma ngay dalal bu baax nouveau gouvernement bi ci seen jëmmi bopp rek fas nañ yéene rek saafara seeni jafe-jafe. Mu daal di déclarer que ne nag dinañu liggéey ci différents acteurs yëpp, moo xam nag ñu teew ak ñu ñàkk teew, waaye njort na ne rek délai bi nga xamante ne daal moom lañ ko jox lu raisonnable la ngir chantier yi nag ñu mën a pare. Ba tey daal dinay souligner rek njëriñ bi nga xamante ne rek livraison bi am na ko ak li nga xamante ne moom mooy bâtiment yañ fay tabax. Bu ko defee rek université bu Thiès nag ak yeneen écoles yi mën a dépendre seen progression wa noppi rek mën a yéeg ci échelle nationale comme internationale. Comme nañ leen ko waxee woon ca bopp xibaar yi, ca diwaan bu Kinshasa ñetti doomu aadama nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab attaque boo xamante ne rek doon nañ ko jéem a def premier ministre bi di woy ci turu Camrer. Mu nekk nag ab tentative coup d'état foofu ca République démocratique du Congo. Annonce bu nu mel nag ñoo ngi ko daal di rek fësal ginnaaw attaque bu nu mel bu mu amee rek ci guddik démb gi ak jàpp nag ci guddik bay guddik démb gi di waaj a jeex. Mu nekk mbir moo xamante ne rek doon nañ ko def ci këru résidence bi nga xamante ne rek Carmes foofu la daal di dëkk. Niki dimanche nag la ñu daal di nemmeeku rek ay bal yu ñuy sox ci côté résidence bu vice premier ministre bi di wétru Vital Kamerhe foofu ca diwaan bu Kinshasa, nekk capitale bu République démocratique du Congo. Moom porte parole bi nga xamante ne rek moom moo yor kaddu force des armées daal dinay def ab annonce ne daal dañ doon jéem a def lii di ab coup d'état. Bu ñu sukkandikoo ci général Sylvain Ekenge mu nga xamante ne moom moo nekk porte parole bu forces armées bu République démocratique du Congo, ne nag dañ doon def lii di ab coup d'état, waaye nag mbir mi dafa daal di échoué. Ne na force de défense et de sécurité yi nag ñoom ñoo ci laale. Mu nekk tentative coup d'état boo xamante ne rek doon nañ ko jéem ginnaaw bu ñu gisee ne rek force de défense yi nga xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange biir réew mi, ginnaaw déclaration bu am solo bi nga xamante ne rek def na ko ñeel intervention bi ñu daal di koy fësal nag ci seen télévision. Ma ngay daal di dëgg rek ne opération bu nu mel nag ay étranger ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo ko nar nekk ca diwaan bu Congo, doon ay Congolais yoo xamante ne rek fas yéene nañ leen neutraliser. Lu ci mel ni nag Chaîne chef bi ba tey rek kii di Exima ngay sàkku ci population yi rek ñu daal di delluwaat ci seen activité, ndax lépp rek daal dinay am ab dal. Ci suba ak tey jii foofu ca diwaan bu Kinshasa nag nemmeeku nañ fa ab tekk tekkaaral. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey rek ci suñu nattangoy journaliste ya fa nekkee ci mbir mu nu mel nag, kii di porte parole ba naam sax indiwul ci benn détail boo xamante ne rek bu supplémentaire la wala sax bu immédiate, waaye annonce bu nu mel nag jot naa intervenir ci attaque yi nga xamante ne rek moom moo fa daal di woon am niki démb nag ci guddi ci résidence ki nga xamante ne rek moom mooy Carmel, nekk vice premier ministre bu économique, ci ab quartier bu ñu dippee nag Gombo, nekk ci proximité dend ak palais de la nation, nga xamante ne rek fa la bureau bu président Félix Tshisekedi daal di nekk. Moom ambassadeur Japon bi nekk ca diwaan bu Kinshasa di woy ci turu Adotsi Ogawa daal di woon nay def ab signal rek ñeel attaque armée yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ca boobu di résidence bu Kermet, rawatina nag beneen dernière bi nga xamante ne rek doon nañ ko jéem a def, amul woon naam ab blessé. Mu daal di cay yokk nag nee na ñaari policier ak benn nit nag jamono ji ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci yooyu les sources rek, mooy ambassade bu France ci jëmmi boppam rek jot na mentionné nag nee na ay tir d'arme daal moom la ñu dégg automatique fi nga xamante ne rek moom mooy ca boobulee koñ. Jamono ji nag ñoo ngi fay tere lépp loo xamante ne rek dugg la ak génn. Képp nemmeeku bi nga xamante ne rek kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy amal ànd ci ak directeur bu cabinet ak directeur général bu Dakar Dem Dikk, ginnaaw nag bu mu defee ab tukk nemmeeku ci ki nga xamante ne rek moom moo ko jàngal ci wàllum politique, nekk professeur Ibrahima Fall, ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom jot nañu ko jàppale nokk ay nekk ay papam, ku ci mel ni Serigne Maodo Sy Dabakh ak Serigne Mansour Sy Dabakh. Ñoom ñëpp nag doot nañ ko dalal ba noppi rek daal di koy conseil nag, ñaanal ko rek ngir mission bi nga xamante ne daal dinañ ko koy sas mu mun a am mission bu jaar yoon, waaye nag ñaanal nañ ko jàmm ak natange. Di kat bi nga xamante ne rek kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati ci boobulee tukképp nemmeeku. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun am yeneen.